Maa ngi lay fay, Bamba.
Ci lan nga ne?
Ca la ma nekkoon.
Mooy lan?
Bëgg lu baax.
Bëgg lu baax.
Bàyyi lu bon.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Mais tey defe naa ni ñu ngi waat ci grand combat boo xamante ne nii mu ngi dox ci diggante Tapha Mbeur ak ki nga xamante ne nii mooy Liss Ndiago. Tey jii ku ci nekk boo ko indi woon, loo koy digal?
Waaw, Tapha Mbeur tey jii su ma ko indi woon, dama koy xeexloo.
Da koy xeexloo?
Waaw.
Digganteem ak kan?
Moog Liss Ndiago.
Moog Liss Ndiago nga xeexloo ko.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, xeex bokk na ki koy lu koy may ndam tey. Waaw. Xeex doo ko bëree, xeex bu sax nag.
Xeex bu sax.
Waaw, touché booy bi ba bëre bi wàññeeku ci bopp booy bi, mu doo ko bëre si.
Liss Ndiago.
Su ma ko indi woon, dama naa ko na jege Tapha Mbeur.
Na ko jege.
Waaw, da ko jege, déclenché bëre bi.
Mais foo xalaatee bëre bi fa lay jeexee, ci kaw wala suuf?
Non, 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 ñoom ñaar bu ñu bëree mën nañoo wuree. Mais Liss Ndiago, lu mu gën a rappelé ki bëree, avantage am gën a yokk. Lu mu gën a jege Tapha Mbeur, bëreem gën a yokk. Mais Tapha Mbeur tey jii warut a nangu booy bi jege ko. Combat distance la war a bëreeg booy bi, duma ko duma yu métti, doo ko bëreeg moom.
Ah.
Waaw.
Fadam, ñu ngi lay jaajëfal.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Kenn du yow.
Jaajëf.
Reporter yi nga xam ne ay saytaane lañu. Yow doo reporteru saytaane. Yow ko baax nga. Awa na la jik su la awa jigéen nu la neex ngay doxee. Awa na la jik seeri Fadel.
Xoolee délégation bi nga xam ni ginnaaw raay gépp a ngi ci ginnaawam. Fadal a ngi noonu ànd ak mère Binta Faye, waaye ànd ak soxnaam, ànd ak ñëpp rek. Ndeysaan, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Te reporter yi ñoo xewle. Ndeysaan, ñu ngi fii ci arène nationale. Ñëpp a ngi ci biir. Dafa italien ngi noonu.
Waaw.
Te dañ laa gis nga ànd ak sa doomu nday.
Waaw, Fadal sama rakk la, sama rakk ju baax. Jamonoy mbapat ba léegi mu ngi ànd ak man. Kon nag bu xewlee man damaa war a teew. Tey waroon naa ñëw bu yàgg, mais dafa ma ne ma grand. Tey damaa bëgg nga teew.
Waa mais lii ci loo sukkandiku woon ba wax lii, Fadam?
Waaw, loolu laa la waxoon, mooy lamb rek. Mooy lamb rek.
Mais la ma taxoon nga ni woon Tapha moo gën a nekk ci lamb ji.
Waaw, waxoon na.
Xam lamb.
Waaye lamb yaay.
Ndeysaan, mais lamb waneete na boppam.
Waxoon naa la ko.
Lamb waneete na boppam.
Waxoon naa la ko.
Fadam, ku yebu bàyyi la ak lamb.
Waa, lamb sama yëf la.
Ku yebu bàyyi la ak lamb. Nit ku ne bu yow nit ku nekk bu yemoon fa mu war a yem, defe naa ni lépp dina neex.
Waa, mais gars yi.
Waaw.
Li ma waxoon gars yi rek. Tapha Mbeur su ma ko indi woon tey jii dama koy xeexloo. Loolu laa leen waxoon. Mu xeex, Yàlla defal ko ndam.
Tapha Tine, loo xam nga ñëwee sax.
Fay per. Aja, waaw, aca.
Tapha Tine, nuyu nañu.
Aja, fay naa leen.
Tey gis nañ ni kay kat nga ñëw seet si wala
Waaw, Dieye Sène moo ma yégal bés bi ma ñëw teew, loolu rek la quoi, du leneen.
Gaa neen sa diggante ak Lac de Guiers.
Ñëpp ku ñëw mu bëre ak ñoom, ñoom ñëpp ah.
Lac de Guiers bu ñëwee nga bëre ak moom.
Ñoom ñëpp laay bëreel, su may adversaire la ñu bañu ma ci kenn, ku ñëw mu bëre ak yow, jeex na.
Da ngaa jóge ci combat boo xamante ne combat capital la. Da ngaa jóge ci combat boo xamante ne combat capital la. Mën nañoo muy sa combat ak Boy Niang. Gis nañ ni Boy Niang def sortie si combat bi ba léegi, gis nañ tamit baaraam bi ba léegi dafa lan ngay wax ci loolu?
Non, loolu aw ma lu ma ciy wax. Man leel mooy l'essentiel, maay sama côté di liggéey suma liggéey, di xaar combat ñëw, loolu la quoi.
Léegi ba nga bëree pare, ñu dégg ay version que ni sa combat ak Lac de Guiers am na promoteur bi ci nekk. Est-ce que loolu mën nga ko?
Dégguma ko quoi, wax dëgg Yàlla, xëj na yow yaa ko dégg, mais yegg siwul ci man quoi, franchement. Adversaire yi bëri nañ nag, man ku ñëw mu bëri ak yow, loolu la, amul leneen.
Combat boobu tey promoteur ñëwoon, Tapha Tine pare na pour bëre ak moom wala day xaar combat royal?
Ñu ngi may contacter pour ay combat, maa ngi toog di xaar, bientôt di ngeen dégg combat Tapha Tine, incha Allah.
Mais sa diggante ak Modou Lo, dama dégg ñu ne yéen ñaar da ngeen a bokk cumbukaay, moo tax combat boobu mënul taxaw.
Non, ci adversaire yi la, ñoom ñëpp su may adversaire lañ, ku ñëw ma liggéey ak yow, bëre ak yow, ah, loolu la. Non, comme ñoom ñu ngi ci bés, nañ leen bàyyi seen bés passé, loolu la quoi.
Mais yaa ngi leen di xaar.
Waay.